Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Dañ ñëw tey fii Mbour. Alors en tant que Ànd Sàmm Jikko Yi ak association yu bari, ah, comité de défense des valeurs morales, aar daara ñi fi nekk ci cher daara yi, ak coordonnateur Ànd Sàmm Jikko Yi Mbour, ak Youssouf Adama Mbuub mi ngi fi, ak Youssouf Ka mi nga xamante ni moom la, Youssouf Ba mi nga xamante ni moom la góor jigéen ñi waa ji doon envoyé ay vidéo, di ko proposer pour séq ak moom dara, di ko harceler, di ko envoyé ay vidéo. Mu indi vidéo yi ci gendarmerie bi. Ñu ngi fii ci gendarmerie bi, gendarmerie Saly. Alors bi mu defee loolu, dafa am lu ci topp, mooy dañ ko menacé, di ko dogale, di ko dóor, parce que gendarmerie bi mu gisee vidéo yi, dañoo dem jàpp waa ji nga xam da ko doon harcelé, góor jigéen bi lañ jàpp, indi ko, tëj ko, defeere ko. Bi ñu ko defeere nag, moom muy dox, am ñu koy dogale, di ko dóor ñaari yoon ba yàq portable, agressé ko. Tey mu doon indi plainte nag, ànd ak waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñu ngi nii, ñoom ñëpp ñu ñëw fi. Ñoom bi ñu ñëwee ànd ak moom dugal plainte bi. Bi ñu dugalee plainte bi, waaw, léegi déggul commandant bi. Commandant bi wax leen tamit vraiment engagement bi nga xam ne gendarmerie def na ko ci liggéey bu rafet bu mucc ayib ci gendarmerie def. Léegi si loolu nag, tey waa Ànd Sàmm Jikko Yi message bi ñu doon lancé ak Youssouf mi nga xam ne moom la góor jigéen bi doon attaqué, doon ko tooñ ak yooyu ba ñu defeere góor jigéen bi. Ñu déglu waa Ànd Sàmm Jikko Yi, coordonnateur beeg Adama Mboup, si seen xalaat si lan moo waral tey teewaay bi fii Mbour.
Waaw, ñu ngi njëkk a sant Yàlla mi nga xam xewal bu waaye moom dong moo la ko may, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit di ñëw di wax ni effectivement ñu ngi fii ci brigade gendarmerie, ñu ngi fii ci brigade gendarmerie bu Saly. Li nga xam ne nag mooy tànk yi, defe naa wax na tasaaroo na ci internet. Mooy ki nga xam ni dafa am benn boutiquier bu ne fii bu mu demoon def fa opération, mu jàpp numéro ba mu ko jàppee, di ko wone, yónnee ay proposition malsaine, di ko yónnee ay photo yoo xam ni moom ci boppam mu ngi ci summeeku ba ni ko ndeyam jure ak di yu bon a bon. Donc pression yi mu ko pression ba pare nag, moom muy wax ñu ko ci booleel ay menaces, ci la ñëw fii porter plainte. Ba mu porter plainte, ñu boole ci ñoom agressé ko. Bañ ko agressé, kii moom téye nañ ko fii ba jàllale nañ ko ci information yi ñu jële fii ci commandant. Léegi nag yoon la ñuy déglu mu def ci liggéeyam. Waaye nag problème bi mooy li ñu gën a indi mooy dañ continuer di ko menacer. Ba ñu yëgee ni nag ñu continuer di ko menacer ci koo xam ne moom dafa bañ góor jigéen, jàpp njàmburam, yor fi liggéeyam dignement fii ci Saly, nekk électricien, ñu koy menacé ba mujj di làqat. Waaw, barki démb mu génn, ñu ba wax ko ba yàq portable am ci li nga xam ne bind na ko ci plainte am. Léegi loolu ba ko waa dëkk bi déggee, defe naa Ànd Sàmm Jikko Yi moom kenn du leen jiitu ci xeex góor jigéen. Kon tey ji 46 département yëpp ñoo naroon a ñëw fii pour défendre fii, te boobaa yëf yi dina ëpp loxo. Waaye kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci Ànd Sàmm Jikko Yi nii déedéet, mbir mi lu ne nañ ko teg ci démarche bu responsable, maanaam nañu ñëw mu dugalaat plainte ci ba wax bi ñu ko doon ba wax, yóbbu ko gendarmerie pour ñi nga xam ni gang yi fi nekk di ay pro góor jigéen wala doon def lu bon ni kooku te continuer di ko menacer, pour mu dugal plainte contre ñoom. Ñu fi mu nekk nii dugal na plainte ba commandant ni na dina lancer léegi avis de recherche pour foofu fu ñu mën a ne ñu téye leen. Waaye moom mii ci boppam, commandant xamal na ko ni fépp foo xam ni dajete nañoo ak yow di dal sa kaw wala ñu am lu ñu lay wax, repérer leen ci saa si, boo ñu woowee ñun dinañ ñëw jël si leen, parce que fii dëkk yoon. Li nga xam ne nag moo am mooy sunu mbokk mi représentant bi tamit ci coordonnateur yi, sëñ Bouchra Wade, coordonnateur Mbour Ànd Sàmm Jikko Yi, responsable yi dañ ko ni ñun tamit bu ñu déggee benn son de cloche dañuy dem déglu beneen camp bi pour seet lan mooy dëgg bi, parce que tamit ñun nit ñi dañoo wóolu mandat tamit ci Sénégal yëpp. Def na liggéey bu rafet, dem na ci ñoom. Moom fa demee it moom dina wax lépp li nga xam ne jëlee na ko ci ñoom, ba tax sax mu woo kenn ci kilifa yi nga xam ne mooy kilifa xale bi, mu ngi fii taxaw. Kooku tamit xam le ni ñoom am nañ déception bu rëy ba ñu gisee comportement xale yi ak film yi ak vidéo yu bon yi. Li ci am mooy ñii nga xam ne nag ñu ngi dal ci kaw kii, grave Risque de grave trouble à l'ordre public lañ bëgg a créer Sénégal, ndax bu ñu nekkee fi di ko jéem a menacer wala di dal ci kawam ba Sénégal yëpp 46 départements yi fàq ñëw Saly, defe naa loolu kenn du ko mën a, kenn dootu ko mën a téye. Dinañu am fii Saly loo xam ni bañ juddoo ba léegi Saly masula jaxasoo noonu. Loolu nag tamit bañ ko waxee commandant moom ni na moom mbir mi gendarmerie dina jël toutes ses responsabilités ba teg loxo ñooñu di ko menacer, ba plainte baa ngi nii, ñu ngi ci kawam di xaar nag la suite. Kii nag moom du dem fenn, fii lay toog, du laqatu, du dem fenn, fii lay toog ba kenn ni ko sa bët bi suufa ngi ci, ba keneen ni ko sa bët bi suufa ngi ci. Kooku yaakaar na moom ci boppam dina mujj daw laqatu moom ci boppam, waaye kenn du fi laqatu. Ñoom ñooñu ñooy laqatu, ndax ñoom ñoo ne ci mbon, ñoo ne ci mbon di fësal, ñi ñi nekk ci baax di laqatu. Ñooñu nekk ci mbon ñooy laqatu, te fii dañoo nar a may occasion bu rëy ñun ñu éradiquer sax mbirum góor jigéen fii ci Saly. Waaw.
Doomu imam ratib
Doomu imam ratib bi moo taxaw fi, moom it doon maam ci ànd sàmm ji ko mook papaam yëpp, imam ratib Faye ak Mohamed Faye mii. Waaw, donc ñoom it di xeex fii mbon bu baax a baax, moom pour wane ni Saly yëpp ànd nañ ci, Mbuur yëpp ànd nañ ci. Moom it dafa ni ànd leen ak sama doom mu bokk ci délégation bi. Sëñ Bouchra, lu ci matul nga mottali ko, nga wax it la nga jële ci boutique
Moom daanaka wax nga lépp, sëñ Adama, daanaka wax ji yëpp leer nga ko. Bitig ba bañ fa demee fekk nañ fa koo xam ne daf ne moom xale bi foofu lay liggéey effectivement.
Fan ngeen dem?
Ci bitig bi histoire bi amoon fii, xale bi doon jëndee crédit bi ba kooku am numéro am, muy fi histoire bi déparé rek. Bañ fa demee am na ku ñu fa fekk mu ne moom xale bi ñoom bokk ñoom moom dara, da doon jaay banaana biir dëkk ba, ñu jël ko indi ko ci bitig mu fay daan doole, ñu koy fay par weer. Loolu la ñu wax nañu ne ñoom xamuñu woon sax mi ngi ci lu mel noonu. Vraiment ñoom bi ñu ko yëgee tamit am nañ ci lu leen naqari trop, ndax xamuñu woon ni moom day dox ci lu mel noonu. Ñun nag li ñu tax a jóg du ay xale bi ndax mi ngi dox ci loolu wala li ñu tax a jóg mooy Youssoufa Ba bi ñuy kar di ko dóor, nga xam ne dem na ba dañ ko terroriste nekk mënutul, ragal na sax génn. Loolu lañ bëgg na arrêté, ndax ñoom mënuñ fee nekk ci loo xam yàlla bëgg ko, yonent bi bëgg ko, sunu aada bëgg ko, ñu bëgg ko nekk ci biir réew ba ku ko bañ ñu bëgg la terroriste, ñoom ci moom la ñuy terroriste. Kon
Waxal, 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 waxal père, waxal père, waxal, waxal, yeggal.
Waaw, kon nag
Yeggal, yeggal.
Arrêté live, arrêté.
Yeggal.
Waaw, taxawal, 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 non, taxawal, nee na nga arrêté.
Waaw, damay juste revenir rek. Gendarmerie, xam ngeen alkaati rek ak seen kii, ñoom nee nañ dañu interrompre sunu affaire bi quoi, ne waruñu filmer ci biir enceinte gendarmerie bi. Alors ñu mujj génn quoi. Mais fekk coordonnateur u Ànd Sàmm Jikko Yi Mbour, Saly Mbour, moo doon jël parole di expliquer, parce que moom dafa dem toppaat affaire yi de dellu ba ci boutique bi nga xamante ni fa la waa ji góor jigéen bi doon jaayee. Góor jigéen bi nga xam moo envoyé vidéo yi xale bi di ko harceler, di ko topp pour sàkk ko, ba xale bi jël vidéo yi indi ko gendarmerie, gendarmerie dem jëli ji góor jigéen bi, tëj ko ci kaso bi. Am ñu topp xale bu góor bi nga xam moo porte plainte, moo indi góor jigéen bi gendarmerie ci yoon, yoon teg ko loxo, ñu topp ko di ko xaañ, di ko dóor. En fait loolu mooy problème en réalité. Léegi nag Ànd Sàmm Jikko dañoo ñëw ànd ak xale bi ne ko portel plainte contre X ñi lay topp di la dogale, di la menacer, di la xaañ, di la dóor ba gaañ la, ba yàq sa portable. Loolu moo tax ñun tey ñu ñëw fi ànd ak xale bi dugal plainte yi. Xale bi dugal na plainte yi. Youssouf Ka la tudd, Youssouf Ba. Léegi Youssouf Ba moom mi ngi noonu di dugal plainte bi quoi. Léegi nag ñun suñu problème en réalité mooy pour Sénégal ay xam ni maanaam loolu la coordonnateur doon wax sànq, dañ koy jox mu yeggal, mais juste rek pour résumer waat tuuti pour ñu bañ a réeroo ci vidéo yi. Maanaam problème bi mooy dañ leen won ni xeex ngóor jigéen bi ñuy xeex ngóor jigéen ci 45, maanaam fépp foo xamante ni Sénégal Ànd Sàmm Jikko Yi mi ngi fa, mooy région yi nekk Sénégal yëpp Ànd Sàmm Jikko Yi am na fa, ci coin yu gën a reculé Ànd Sàmm Jikko Yi am na fa comité, am na fa coordonnateur, am na fa organisation bu dëgër. Saly fii Mbour, képp koo xamante ni yow da nga dem ba góor jigéen ñi am fit dem di dal ci kaw ay nit yoo xamante ni ñoom dañoo ñaxtu ni góor jigéen waru leen a filmer, ñu porté ko plainte indi ko, am ñuy agressé, mooy yaa problème. Te lii yëpp état du Sénégal mooy responsable, parce que bu état jëloon ay responsabilité am, kon gis ni góor jigéen doo am fitu sax taxaw naan day attaqué benn doom, wala ñu am kenn kuy attaqué nit, wala ñu koy dóor. Loolu moo tax ñu ñëw fa wan leen ni paa yaa ngi nii, imam yaa ngi, ñëpp a ngi nii, ñëpp a ngi nii taxaw pour ñëw ànd ak moom ci gendarmerie bi fii nii. Gendarmerie Saly baa ngi nii. Loolu la nag, loolu moo tax léegi imam, léegi coordonnateur kii mooy coordonnateur
Mbour département.
Mbour, département Mbour, ci Mbaye maa lay ziar bu sa Mbour, moom mooy def Ànd Sàmm Jikko Yi. Léegi nag da doon wax di expliquer que moom dafa retracé waat histoire, parce que dañuy bañ mu dem ñu jékki-jékki dégg diw ne góor jigéen, waaye dafa maa woon photo góor jigéen wala dóor nañ diw rek góor jigéen rek, fekk amul dara lu leer, am ñu ci profité régler seen propre compte. Moo tax ñu dem laajte ay renseignements yu leer, dem na ba ci boutique ba, dem foofu, ñooñu ne loolu dana na perte na, xalaatu woon ne xale bi dina def yooyu. Kilifa xale bi ñëw na ba fii ci gendarmerie bi, woo nañ ko frère, moom mu ne moom xamuloon ni seen doom dina def yooyu, nekk ci ay mbiru góor jigéen.
Kooku nag yoon jàpp na ko ba defeere nañ ko. Léegi ñun li ñu tax a ñëw fii mooy ki nga xam ne ñu ngi koy attaqué di ko dóor, te dañ koo xam ne jàpp ko, harcelé ko, wan ko yëfi góor jigéen, tooñ ko ba noppi di ko dóor. Léegi loolu nag la coordonnateur bi di expliqué. Ñu déglu ko mu yeggale li mu doon wax.
Effectivement. Effectivement, waaw.
Waaw.
Ñun lu ñu intéressé mooy xale bi nga xam dañu ko jàpp, terroriser ko ba mënta nelaw sax. Loolu lañ bëgg na arrêté, parce que loolu mënta continuer réew moo xam ne ni réewum diine la, am ay valeurs yi fi nekk, ay ñu bon ñu jógee fële ñëw ba ko yàq. Kii dañ koo tooñ ci lépp, kon moom li mu war a def def na ko. Nañ bàyyi jàmbur tout tranquille, sinon dañ fi indi beneen problème, parce que 45 départements Sénégal yëpp danañ wàcce fii Mbour ak Saly gi liggéeyante loolu. Ëpp ñu, gënuñoo bari, ëpp ñu ay pexe. Loolu daal moo doon exactement waxtaan bi.
Kàddu bu leer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, léegi dañuy ñëw si doomu imam bi nga xam mooy imam Sali, doomu imam Sali bi, Mohamed Faye. Ah, Mohamed Faye, ñu koy ziar bu baax a baax a baax. Moom mu nekk koo xam ni vraiment mi ngi dox fii lu am solo quoi si wàllu xeex pour défendre valeurs yeeg, xam nga, xeex mërs yeeg, prostitution yeeg yu bon yi xew fii yëpp, parce que Saly aussi dëkk bu nakaree xeexee yooyu la. Alors ñu jox ko kàddu rek mu wax moom point de vue am par rapport ak loolu.
Bon, baax na. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziar, di leen gërëm franchement, parce que histoire bi, il s'agit de Saly, te comme Ànd Sàmm Jikko Yi man lañ teg Saly. Sama papa mënul ñëw, moo tax mu ne ma demal. Comme man nag la ñuy jiital Saly fii, moo tax ma ne xaaral ma ànd ak gars yi si liggéey bii nii. Parce que lii nii lu ñu ñaawlu la, te franchement parlant, gendarmerie lenn rek lay mën a def: continuer liggéeyam, ñu xeex lii nii pour de bon, wala sinon Ànd Sàmm Jikko Yi ñëpp jóg rek.
Fajal ko boobu.
Waaye wala Ànd Sàmm Jikko Yi ñëpp jóg, parce que booy bi menacé yi ñu nekk di ko menacé nii, man boog je me porte volontaire. Ku taxawati di ko menacé, balaa muy woo gars yi sax na ma woo man, à la minute ma taxaw. Waaw, parce que jikko yi dañ koy sàmm, dañuy xeex ñaawteef yu am si dëkk bi mu jeex. Bañu ñu si dara nag, tey nañ ma en garde à vue ndax problème yi nii, te suba pare naa pour tëddiwaat suba ndax xeex lu nga xamante ni mooy ñaawteef yi am si Sénégal. Waaw, góor jigéen moom dafiy dee, racolage public dafiy dee, leneen ak leneen luy ñaawteef dafiy dee, incha allahu rabbi.
Waaw, imam, amoo kàddu yoo ci sànni rek?
Waaw, xanaa di doylu kàddu yi nga xamee ne ñoo fi rot gannaaw bi ñu nuyoo Sénégal gépp, di rafetlu taxawaayu Ànd Sàmm Jikko Yi, waaye en particulier yow mi nga xamee ne wax dëgg Yàlla effort bu ne yaa ngi ko ciy def. Ndax tey
Suñu devoir la ñun ñëpp, imam. Ma ne suñu devoir la ñun ñëpp. Waaw, jaamu Yàlla rek, waaw.
Voilà, c'est ça. Waaw, jaamu Yàlla la. Mais nag waaw, dëgg la, noonu la.
Yaa ngi nii topp si boobu léegi di daw, xam nga. Waaw.
Waaye nag xam nga mënoon ngeen toog foofu ne yéen waa Mbuur, mais da ngeen jóge foofu def délégation ñëw fekk si ñu fii, ñu fekk fi nag imam ratib bi ak doomam ak délégation bi nga xam ne yónni na ko. Donc kon yëf yi mi ngi ci yoon incha allahu taala, ñu ngi koy déglu comme ni ko Adama waxee. Nee na xale bi bés bu ñu dajeeteeg moom ne ko suufa ngi sa bët, kon dootu ko waxaat. Kon nag li ñu bëgg mooy arrête, arrête, arrête. Yàlla na Yàlla yokk sutura, jàmmal ñu, jàmmal Sénégal.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Waaw, donc je pense que message bi jàll na te leer na. Alors tey ñu ngi woon fii Saly, waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Dafa am nag message bu am solo boo xam ne dañ ko war a leeral, muy sëriñu daara yi nga xam ne ñoo nekk Saly di jàngale, ñoo nekk Mbuur di jàngale alxuraan. Ci biir message bi xale yi doon jox ci benn site internet, xale bi nga xam moom lañ doon harcelé noonu, góor jigéen bi di ko wan vidéo yi, di ko jéem a sàkku. Xale bi dafa wax ni bi ñuy jël portable góor jigéen bi, dañ cee fekk ay vidéo yoo xam ne dafa am vidéo ndongo daara yu si am. Loolu nag information yooyu moom gisu ko, dafa dégg rek ñu naan kii est-ce que li def ko ay taalibe. Loolu gendarmerie setal na, nee na loolu amul, maanaam benn ndongo daara kenn sàkkuwu ko si, benn vidéo ndongo daara nekku si, yoonu taalibe nekkul si lii. Waaw, nañ bàyyi nag lii saa bu amee ñu bëgg ci taqal ay taalibe, yàq ci deru jàngkatu alxuraan yi, yàq ci deru daara yi. Donc pour mu leer que yoonu ndongo daara yi nekku si. Bu fekkee ne am na message boo xam ni sëriñu daara yi mën nañ ko lancer, représentant daara yi fii ci kii Fatou Mbow, maa lay ziar. Imam Gueye, bismillah imam.
Mor Gueye, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Imam, waaw, ci kaw
Maa ngi leen di nuyu bu baax. Li waraloon suñu teewaay fii, information bi démb lañ ko yëg ci information comme ni muy jàllee rek ci audio yi. Ñu déggoon ci tudd ci wàllu taalibe yi. Yàlla daf ki nga xam ne moom lañ ci woon mu Yusufa Ba, mu wax ne dafa dégg ñu ne vidéo bi am na taalibe. Ñun nag biñu déggee loolu, ñun sëriñ daara ñu ànd ñëw pour gëstu loolu ndax am na wala amul. Yàlla daf na dugg nañ bi ñu àggee, mais commandant xamal nañu ne vidéo yu am taalibe bokku ci. Te bu ci taalibe amoon, moom si jëm boppam mooy jël responsabilité am dugg ci, ndax taalibe mineur la. Ñaareel bi des it dañu am àq comme ñëpp.
Dëgg la.
Ñu ngi leen di xamal ne taalibe amu ci.
Biir loolu nag ñu nga xamal ñëpp na leen lu xewati ñu ne taalibe, ku yiram tilim sax ñu ne taalibe, nañu dimbale. Taalibe duur ku yiram tilim mu ne taalibe. Taalibe mooy kii dem ci daara ji jàng, bëgg lu baax di ko sàkku, ki koy jàngal bëgg lu baax di ko sàkku, lu xew ñu ne taalibe, nañu dimbale laay li laay wala rasul. Ñu ngi xamal nit ñi ne taalibe nag dañoo foog ne dafa doon koo xam ne ko woyof la, mais taalibe ku diis la. Képp koo xam ne yaa ngi dox ci lii pour beneen yoon nga bëgg def occasion pour taalibe, na nga xam ne sëriñ daara yi nga ko séqal, ànd sàmm jikko yi dem nga ko séqal. Ndax biñ ñëwee ñu wanee ne taalibe nekku si, dañ ne mais comme sàmm jikko yi la, ñun ñoo gën a war a gën a jiitu sàmm jikko yi. Ndax taalibe mooy ki nga xamante ne ni moo war a defal jikko. Ndax liñ téere bi ñu jàngale bi mu ñëwee dafa ne wa innaka la ala xuluqin azim. Léegi kon ñun bu ñuy jàngale loolu, waxuma la ñun suñ jëm bi ba pare, mais képp koo xam ne dafa nekk suñ gannaaw, bu génnee ci mbedd mi war nañu xàmmee ne kii ni ku war a defal société. Ñu ngi jégalu, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, macha Allah, am na solo. Je pense que message bi, souvent message bi leer na. Alors juste rek pour wax ne tey loolu moo doon taxawaay bi tey. Xaaral ma dellu soit caméra bi. Ñi fi teew ni yëpp, sëriñu daara yeeg mbokk yeeg ñëpp ak ñoom ñëpp ñu ngi fi, ñoo fi teew ak doomu imam beeg coordonnateur ànd sàmm jikko yi, Adama Mboup, sëñ Modou Mbacke. Ñu ngi ziar bu baax Mbacke, ñu ngi ziar bu baax a baax sëriñ bi. Dafa am kàddu yoo ci bëggoon sànni. Waaw, yéen a macha Allah. Donc li ñu wax daal mooy, donc kon loolu daal mooy kàddu yi. Donc man daal li may wax rek mooy mun nañ def seen xel ni àdduna mënul dox a dox a dox a dox ba ñu bàyyi ay góor jigéen ñuy menacé waate di dooraate ci dëkk bi. Waaw, yoon nag bu deful liggéeyam, ñun nañ ko def. Léegi nag alhamdulilah, gendarmerie def na liggéeyam normal, jàpp nañ góor jigéen bi, defeere nañ ko. Léegi nag ñiy menacé, gendarmerie jël nañ plainte bi, gendarmerie jël nañ plainte bi. Ñoom nee nañ commencé lancé nañ poursuite pour xool kan moo fitnaal xale bi ak di ko fitnaal ci porte ak porte plainte bi mu porte plainte. Ñu ngi xool nag fan la waa nekk di mujjee ci bëtam, xool nan lay fan lay mujj ba xam. Waaw, la ci am la ca des nag, ñun ñu ngi xool ba xam li ci des moom. Bu ñu wàcceelee suñu bopp fii Saly pour lijjanti koo xam day attaqué kuy porte plainte góor jigéen, billaahi wallaahi, Saly dara du doy, dara du fi doy. Waaw, ndax ñun gendarmerie mënuñoo téye, Macky Sall sax mënuñoo téye. Jërë ngeen jëf, wasaatu sala rasulullah.